Dimanche bu jot ci waxtu bile dañuy dem ci beneen ponk, daal di àddu ci lu jëm ci li nga xamante ne moo jëm ci gis nañ suspension yenn ci ay stagiaires foofu ca diwaanu port autonome bu Dakar. Récemment Waly Diouf Bodiang daa am lu mu waxoon bi mu génnee di def émission foofee ca diwaanu 8 novembre bi nga xamante ne mooy Terra Meeting bi, mu ne Afrique yëpp ñoo booloo ne ko yaa jël pay ci wàllum conteneur aéroport. Est-ce que lii bu naree woy la muy bàkkoo du mujj dañ ci ay loxoom?
Ah, mu ne dafay bàkku ne port yëpp.
Afrique yëpp ñoo booloo ne ko ci wàllum conteneur yaa jël Afrique subsaharien, yow yaa si jël pay ci wàllum conteneur portuaire. Léegi de ce fait, bu fekkee suspension day am ci wàllum stagiaire, est-ce que loolu duñu jàpp ne mën na am lu mu ko gantal ci wàllum décoration?
Yow xam nga waxi Waly Diouf Bodiang ak naan waa Afrique ñoo dem. Ah, Waly Diouf Bodiang tirailleur la, tirailleur yi xam nga tirailleur.
Men.
Tirailleur la, moom amul tekkiwu dara. Waly Diouf Bodiang mooy DG boo xam ne moo gën a accessible ci réseaux sociaux yi, amul jotu port, xam nga lu mu am jot.
Mais il est militant.
Mais yow ci jamonoy Macky Sall, Abdou Diouf, Senghor, da nga doon gis haut directeur, boo daan gis un directeur port, c'est des grands hommes. C'est des grands hommes. Ah, Waly Diouf Bodiang moom moo ñëw échec. Port de Ndayane. Avenant yi ci Sénégal woon na def, nga xam ne Sénégal moo woon engagé financière bi. Ñoom mënuñu koo am. Ba dañoo dem Arabie Saoudite, naar yi financé woon port bi ñooy leen kaay leen ngeen jël li Sénégal woon defar, ngeen ñëw defar ko. Gisoo avenant yi ñu demoon signé yi Arabie Saoudite. Port am na Dakar, ña fa nekk ñoo génn di filmer ne port te xaw ma koor kañ la redressé wu. Parce que rapport trimestriel bu 2024, 2020, 2024, économistes yi ñoo ne port autonome de Dakar dafa cité 260 268 milliards doon am par trimestre, 112 la. Yow port bu wàcc ba toll noonu, économie réew mi dellu ginnaaw. Port autonome de Dakar bu fekkonte ne li muy génne ci alal génne ci alal, douane génne ko, fépp génne ko. Kon nguur gi dañ fi génn fii di wër di lebaatu ci mbedd. Kon duñ fi génn di wër di lebaatu ci mbedd mi. Ça veut dire que nag li mu def mooy toroxal waa Sénégal. Ay stagiaires yoo xam ne nekkoon nañ port, ay ndawu sénégalais lañ. Nga war leen faa bàyyi ñu def stage, nga xëy toog 2 ans. Bi nga ñëwee da nga ñëkk a dàq ña amoon ay contrat te embauché wuñ leen. Léegi jeexal nga contrat yi, léegi stagiaires yi nga dese. Stagiaires yi nga xam ne ay doomu Sénégal lañ, nga jël leen, arrêté waat leen, naan da ngay résilier waat port bi ak da ngay defaraat. Parce que daal ba ñu fi nekkee ba léegi, li ñu fi nekk dàq nañ 30 000 emplois Sénégal. Mooy sénégalais yi kenn ku ne demal nga toog nga muñ. Soo toogee nga muñ 2 ans yàggut. Li fi des bariwut. Élection présidentielle, ñoom ñoo naan 3 ans, desul 3 ans. Ña début 2029 mooy élection présidentielle. Janvier la, février. Avril nga joxe pouvoir.
Boo ci génnee Législative yeeg kii, comment dirais-je, municipal.
Quatrième mois. At mi Jeex na. Ñii seen mandat jeex na. Fin de règne lañ ne. Ma ne fin de règne lañ ne.
Mais yii li ngay wax ni yàgg nañ ko di wax, ah, yàgg nañ di wax ne maanaam seen mandat jeex na, sénégalais yi bàyyi nañ leen, te buñ demee ci élection yi làbbaliwaat sénégalais yi.
Mais dama ne la yow, élection présidentielle, élection législative dañ ko dajale, couplé ko. Boobu sénégalais yi amoon nañ dem balaa nga ko xam élection législative yi ñëw, locale yi ñëw. Yow peuple sénégalais bi muñ tey teen moo fi nekk, ku sënk say taxoñ wat. Lan moo tax opposition bi mën nga gis ban pouvoir bu def 2 ans sénégalais opposition yi di dajale li ñuy dajale nii? Ñoom ban pouvoir nga am mu def 2 ans am opposition bu mel ne opposition bi mu am ni? Ça veut dire que sénégalais bi ci biir këram toog, doon fayee, doon def taxe impôt sur, di fay impôt sur les salaires, di fay impôt sur les revenus ak société, kooku lañ tegaat yeneen taxe ci moom. Yow sénégalais bi yeewu na, maire yi ne ci àll ba sax yeewu na, dëkk bi ñëpp lay wax ne doxul. Ñoom waa Pastef seen bopp ñooy génn dëkk bi doxul.
Léegi ñàkk dox boobu lu tax du feeñ ci seen
Yow kan mooy opposition Pastef? Kan mooy opposition Pastef? Pastef ñoom ñooy opposé seen bopp.
Waaw, mais ñàkk dox bi nga wax, lan moo tax du feeñ ci seen mobilisation?
Ah non, seen Ah yow mobilisation bi buñ ay bis nga gis ne ay bis yu jógee Casamance, ay bis yu jóge Linguère, ay bis yu jóge Touba.
Bu ñu wootee ñëpp dañuy dem.
Yow Dakar, Parcelles Assainies lañ fa dajale woon, waa Parcelles la ko ëpp.
Ah bon?
Waaw, lañ dajale woon foofu. Population Parcelles Assainies moo ëpp li daje woon foofu. Bu fekkonte ne askanu Sénégal dañoo bëgg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko buy dem stade Amitié, Grand Dakar ak ñoom ñooñu nga xam ne tànk dong la ñuy dox. Population bu suñ génnoon ñoo ëpp li jóge ci régions yi ñëw fa. Dakar mooy 47 % de l'électoral. Ousmane Sonko ñoom la convaincre woon, mais il dafa perte. Dakar, waa Dakar ay nante lañ, ñoom du ñu ay xar yu bawam caayu gàtt yee nga xam ne touriste lañ fi ñëwoon jóg de, mooy waa Touba yi nga xam ne ñoom ñëw Dakar dal na të. Bu Cheikh Thioro taxawalee ay bis ne leen kaan dem Touba, booy gis monument ak gis autoroute à péage ak romb stade Abdoulaye Wade ak Dakar Arena ak Radisson bi, daw ci autoroute à péage bi nii kese. Yow mii sax boo demoon taxawal ay bis Touba ne da ngaa bëgg ngeen ñëw Dakar, Yàlla xam ne ne bu doon ngénte ngay def sax, boo ko taxawalee Touba dina fees del, parce que daa bëgg boo yoo xam ne ñoom gis Dakar lañ bëgg.
Dañuy ñëw.
Ndax Touba daa yàqu. Macky Sall ma ngi ko doon defar di ko émerger ba Macky Sall préparé woon ay autopont Touba. Boo ñëwee ancien garage su kii bi, garage bi nekk ancien garage bi. Fi mu nekk noonu, rond point boobu, Macky Sall dafa ko préparé woon autopont. Macky Sall dafa préparé autopont corniche su Serigne Cheikh. Macky Sall dafa préparé woon autopont comme yi nekk Dakar. Garage su Darou Mousty. Da ko préparé woon garage su Daara. Da leen ko doon defalaat Arrêt bi nga xam ne moo jógee marché Ocass jëm Baye Fall ga. Yooyu yëpp Macky Sall da ko defoon ay autopont, nga xam ne amoon na lu toll ci juróom-benni autopont yoo xam ne dafa nekk. Juróom-ñaareel autopont ba mooy ban? Mooy boo demee rond point Mbacké, ci garage bu bees bi. Foofu dafa amaan autopont boo xam ne moo fa nekkaat, nga xam ne problème circulation day essentiel waat. Ñooñu nag ñoo ne ca dëkk ba contre Macky Sall. Contre googu ñu contre Macky Sall nag, ñoom ñoo dem ba infrastructure yooyu leen Macky Sall woon a indil, amuñu ko. Léegi ku toog ñu xëy di taxawaalu. Dëkk ba taa. Sareet yi daan daw ci dëkk bi di yóbbu nit ñi, amatuñu fu sareet jaar pour yóbbu leen, parce que dëkk bi daa taa, mbedd yi yàqu. Amatuñu fu sareet mën a jaar pour dem. Léegi ñooñu la Cheikh Thioro Mbacké dajale waat, dugal leen ci ay bis, ne leen kaa leen dem Touba ngeen dem visiter ji, parce que boo leen dem da ngeen romb stade Ablaye Wade, di ngeen gis BRT, di ngeen gis TER. Gone yi ca daara ji lañ jóge, xamuñu dara, ñu ngi foofu, ñu xëy indi leen fii, touriste lañ ñëwoon, ñëwuñu pour militantisme de. Dañoo ñëwoon pour gis Dakar.
Léegi lu ciy pexe? Parce que ñàkk dox bi ngay wax, Cheikh Thioro Mbacké wax na ko, moom dafa wax ne ministère de la femme na Ousmane Sonko xam ne ci régime am jigéen ñi gisuñu seen bopp ci wàllum ministère de la femme. Léegi bu fekkee ne moom miy doxal sax bu wootee ñu wuyu, te moom wax na leen ne mbir mi doxul, parce que xeetu wax ne mbir mi doxul la, parce que nee na jigéen Touba gisuñu seen bopp ci.
Mais yow kuy def Yow kuy def trimestre bu nekk 10 milliards d'investissement.
Kon loolu lan moo ciy pexe?
Yow at bi yëpp 4 trimestres la nekk 40 et quelques milliards. Yooyu fu jigéen ñi di gisee seen bopp? Réew mi moo gisul boppam. Du jigéen ñee gisul seen bopp de, Sénégal moo gisul boppam. Cheikh Thioro waxul wax jigéen de. Sénégal ci boppam moo gisul boppam. Waaw, Sénégal ci boppam moo gisul, comme Sénégal gisul boppam nag. Cheikh Thioro wul toog sax wax ne jigéen réew mi. Cheikh Tidiane fan moo gis boppam? Yéen journaliste da ngeen gis seen bopp. Ana aide à la presse?
Moo ko si àdduna.
Ana aide à la presse?
Gars yi tànc nañ ko.
Réew mi amul ku gis boppam. Benn sénégalais bu ne ci réew mi di liggéey, boo xam ne gis nga sa bopp, bu dul fonctionnement de l'État. Mooy ñoom état bi nga xam ne lekk nañ alalu réew mi ba seen i leex na guuf. Ñu yor ci confort. Ministère yi leen Macky Sall tabaxaloon, SICAD yi leen Macky Sall tabaxaloon, building administratif yi leen Macky Sall tabaxaloon, V8 yi leen Macky Sall tabaxoon. Ñu jël alalu réew mi di ko def ci fonctionnement, bàyyi investissement. Dama ne ñoo nekk ci réew mi. Waaye ñoo gis seen bopp. Mais askanu Sénégal ak peuple bi gisuñu seen bopp. Peuple bi nga xam ne dañ leen di fay ko ay 1% même ci booy jënd canal. Yow looy def ñu yokkale ci 1%. Peuple bi ñu ne yow mi naan sàngara. Sàngara si jëndal bu baax. Ñu yokk impôt yi pour mu dugal ci réew mi. Cigarette si jëndal bu baax ak pon. Ñu yokk ko. Carte leen bu baax, ñu yokk ko. Yow ku yaakaar développé réew mi ci carte ak tux yàmba ak naan sàngara ak loolu, fooy développé réew?
Doy na waar.
Parce que tux la wax, muqi yàmba muqi la. Bu ne woon cigarette ak pon.
Te da ko daan tere.
Yàmba muqi la.
Da ko daan tere.
Muqi la wax, yàmba muqi la, pon muqi la, cigarette muqi la, sàngara naan la. May sàngara, carte moom carte yëpp.
Kon waratuñ ci jàpp nit logiquement.
Maanaam séparé wul sax carte, zéro hasard la wax. Yow mi ne ci biir carte, ci carte bi di këppi xob sax. Su la ma ne ñoom xam leen moo leen desee ay fayoo ko impôt. Ngelaw li ñu xëy dañu ngelaw li ngeen di nokki da ngeen koy fay. Fan lañ jëm ak ñun? Jant bii leen di tiim da ngeen ciy fay 1%. Ñu xëy sedd bii di ñëw da ngeen ciy fay 1%.
Impôt solaire yëpp.
Lépp la ñuy fayee ko. Foofu lañ jëm ak ñun. Yow lu ñu deseel léegi?
Doy na waar.
Réew mi lépp lu fi nekkoon rek fayeeku nañ ko impôt. Air bi ñuy nokki moo leen dese, jant bi, naaj bi ñuy tiim, ak sedd bi ñu Yàlla defal, ak taw bi Yàlla di taw ci asamaan sa mu wàcc ci tool yi. Di nga xëy ñu la boo bayatee ba pare da ngay fay impôt nangam.
Ndax taw
parce que Yàlla moo la tawal.
Doy na waar, am na solo, am na solo.
Li ñu Yàlla defal sax daañu ko fay ko impôt.
Waaw, am na solo bu baax a baax a baax. Di leen di jégalu ci bruit bu ndaw bi ngeen di xaaw a dégg, du ñàkk di ci jégalu bu baax a baax. Mbokk internet yi ñu bàyyi xel à travers Face à Abdoulaye Ndiaye, dañuy ñëw ci beneen ponk, muy li nga xamante ne mooy transhumance bi ñu gis ne wala ralliement lañ koy wax, parce que c'est de la politique. De ce fait dañ gis ne Mimi Touré, depuis Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko amee problème, mu ngi daal di ñëw di jël ay nit ñuy rejoindre camp. Moussa Sow la mu jàpp muy Omar Sow que ne dil la ngir bu ëllëgee bu ñu jubeewoo ñëpp daal di tàbbi géej. Naka nga gisee ralliement bi nga
Waaw, mais man moom góoma loolu. Xam nga li ma gëm mooy képp koo xam ne dem nga coalition Diomaye, mooy ñi nekkoon ci biir coalition Diomaye ñooy dem ci coalition Diomaye. Maanaam dafa coalition Diomaye, Ousmane Sonko moo ko tasoon. Bari woon na ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir coalition Diomaye. Am na maire yoo xam ne tuddoon nañ seen tur ne dañoo dem coalition Diomaye, ñoom ñu ngay weddil seen bopp ne demuñu. Li am nag ci réew mi te ñun sénégalais yi mu ñu ko saytu mooy ñun APR amuñu problème ci maire bu dem coalition Diomaye. Bu doon ay maire yu mel ne Farba Ngom am pouvoir politique, moom boo gisee ay vidéo danaan laa man Farba Ngom sax su ma bàyyi woon Macky Sall, sama ay nit yi dëkk ci région de Matam mën naa ne 80% duñu ma topp, Macky Sall la ñuy topp.
Dinañ ko
Ndax tey jii li am ci réew mi mooy son excellence président Macky Sall, Sall ngaaw lomtal. Képp koo fi gis nga nekk maire, Wala nga nekk fi député wala loo mën a doon président conseil départemental, su la sa waa département ma ne naw 95% wala 99% investissement yi président Macky Sall def ci sa département, emploi des jeunes, forage fa président Macky Sall defal, école yi fa def, loolu mooy bilan bi nga xam ne moom nga fëgg ci kaw askan bi. Mën nañoo gis pouvoir boo xam ne dañoo échec. Yow boo transhumé, Amadou Kane Bergman demoon na commune Ogo, Diallo Balel dem Amadou Ba, Ablaye Sali Sali dem, ñoom ñëpp Farba Ngom da leen a boole duma leen ci région de Matam. Boo demee, masse population bi duñ la topp. Am na ñoo xam ne nag toppoon nañ leen, dañoo xamul woon. Mais léegi population bi dellu nañ. Mais ñun waa Alliance pour la République, suñu parti, bu ñu daan dem élection, dañuy am problème pour tànn maire. Xam nga lu tax? Commune bu nekk dañ fay am 10 responsables yoo xam ne kenn ku ne mën naa gagner commune bi. Ñu mujjee di xool koo xam ne sax amul capacité ci parti bi, Waaye moo jiitu APR.
Jox ko.
Ñu xool jiit, mais xooluñu doole. Maire bu ci kilo ñotee, dañ lay fekk ci sa commune boo laag ña fa nekk dem. Askan bi Pastef lañ bañ. Ñaareel ba la fa Macky Sall defoon, ñoom duñ topp ginnaaw, du topp kuy taxani bàyyi kuy wali. Yow maire yu màgget yooyu ñu nangu seen bourse familiale, yow tal infrastructure yi nga xam nekkoon na ci dëkk bi, benn infrastructure demu ci. Loolu bu ñu ko boolee di ko def ci biir dëkk bi, naka lañ mën a toogee yow maire bi nga dem transhumé ci président boo xam ne deful électrification des littorales? Bilan Macky Sall la continuer di ko def, mënta eggali boppam lenn. Moo tax ba bailleur de fonds yi daw, économie réew mi yëpp dellu ginnaaw. Maire bu mu neex demal transhumé, ñun amuñu problème boobu.
Est-ce que
Au sein de l'Alliance pour la République, ñun bàyyi wuñ sax suñu xel ci loolu.
Mais est-ce que du xeetu di wax que ne maanaam peut-être nguuru Macky Sall jeex na wala
Mais comme dil la. Mais am nga li gars yi di wax naan dil la, maanaam comme Mimi Touré su dajalee ñëpp ba coalition Diomaye am doole, ñu fese ne waat coalition Diomaye ak Pastef. Pastef du ñu bokk kenn nguur. Samba Ndiaye bañ ko.